Production daanaan bi jàmbaar ji moo àndati ak Abdoulahat Ndiaye, borom combinaison yu neex. Mbokk yi, déglu leen, bés bi benn bés la, le 22 octobre ci Arène nationale. Du xam ngeen ñaabu ndaw, xale bi saf xorom lool te dëkk Géejawaay te mën a bëre, moo war a jàkkaarloo ak Bawol Bawol gi, Buur Siin, doomu Medina ak Bawol. Ndaw lu rëy, mbokk yi, Jéey Production ne lamb jooju nag la ñu jël daal di koy jagleel les managers de la lutte. Combat spécial bi war a dox ci diggante Armée bu Ngéwél ak T-Max. Drapeau boobu la ñu jël daal di koy jagleel Fadel social, borom Dakar Buzz. Petit Zé dina fa jàkkaarloo ak Douglas numéro 2. Général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Vita. Mbokk yi, Lakam dina fa jàkkaarloo ak Number One. Bébé Tay jàkkaarloo fa ak Fils de Ben. Dame Junior dina fa jàkkaarloo ak Boy Waranka. Fils de Ndéene jàkkaarloo fa ak Bébé Zoro. Paul dina fa jàkkaarloo ak doomu Loro. Waaye mbokk yi, Appliqué ak Fils de Kati dinañu fa jàkkaarloo. Ci le 22 octobre ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Dieye Production. Mbokk yi, du xam ngeen Dieye Production ndaanaan la. Abdoulahat Ndiaye la àndal di liggéey làmb ba làmb yegg si fii. Ci le 22 octobre, ku ma fa dëgg ne ma mas.
Fadam, dégg naa la démb nga wax loolu, ñi demoon ñëpp dañoo ñëwaat, ça veut dire quoi? Ñi bàyyi woon Gouye Gui ñoo ñëwaat.
Waaw, boo déggee loolu, samay rek laa fi nekkandool, jaar-jaar amoon na fi muy Bou Siteu, gis nga ko léegi, safara maam njambaan école bi, ñenn ñu ne jaar fii. Su ma waxee loolu amul, damay fen. Mais léegi kenn du xëy dara neewoo Guy Gi ak yeneen ak yeneen. Sa entraîneur yi Paris la ñu ngi doon dégg dem ba tey. Père Djili Wade tamit, loolu sant Yàlla la. Cheikh Super Jamono bi mu ñëwee, gis nga ko, Serigne bi ma indil, defe naa indil na ko journaliste yu bari, Eumeu Sène Junior, xam nga samay boy, sumay rak. Moo tax école bi man maa école yi Mor Fadam, parce que Saako Yor moo fi nekkoon di sama idole, ambulance Saako Yor nekk fi tey. Mais tey bu ma ñëwee man tamit toppaat ci ginnaaw comme noonu Saako Yor, gis nga chaque jour barki dem laa ko doon woo, mais dafa am ci lu ma nekkoon ci wax ko ci yenn détails yu mu waroon dugg. Chaque jour ñu ngi déggante. Bi ma ñaanee, bi ma génnee sorte bi ma génnoon def conférence de presse, dan ma ñaan ma defal nangam, loolu laa def boobu. Tey maa ngi sumay entraînement bopp, maa ngi sumay bopp, ni day am kilifa. Waaw, man moo tax moo ne ñi demoon ñëwaat nañ, te xam naa ne incha Allah combat bi may amaat, Ndeye Maguette, ah Kalso da doon wax benn wax daal, Kalso ñu koy def kaf, xam naa ci diw laay defee mor mortel xawma kirim xawma, mais barke alxuraan, billahi wallahi taalaahi, li ma ñaan CNG bu ñu ma ko mayee wala sama adversaire bi may signal bu ma ko mayee, ñu gis làmb ju neex. Loolu moom fa laa yem quoi. Waaw, bu ngeen waxee nii nag day ndiroog ay Ada Fass mooy wax ak booy yi nii, mais dafa am lu tax may wax, mooy junju, parce que booy yi lapp-lapp ku jug ñun la Guy Gi faaw man ma am lu ma tamit ñaan may sa ñaan sama bopp ak sama adversaire. Waaw, même doon CNG mooy ñu seen règlement la yor, 5 minutes bi ñaante nañu ko may rek, bu kenn laal sa morom. Non, pas boxe, bu kenn laal sa morom, noo mën a xeexee baax na, mais defe naa samay loxo moom ñoom dal yéen nag image bi ñoom dal ñëpp kenn waxatu ko. Mais léegi nag yërmande googu ngay dindi di xam nga ngay dindi ba mu set, indi beneen xol boo xam ne làmb loolu la laaj.
Guy Gi, da nga ne woon fu mu nekk nii boo doon dem bay maye sens ki nga xam ne mooy Quench, moom ngay may sens.
Loolu.
Ay adversaires yu bari ñëw.
Waaw.
Instant bi yaa ngi ci ba léegi wala génn nga?
Mais loolu du ma ci jug. Coens mii ngay wax sax, defe naa ni su ma juumul teen a xaalis, loolu du ma ci jug, te loolu laay gën a mën a waxaat tey. Dama koy may sens parce que dafa yaru. Déggoo ma la, Ada Fass bu ma ko may sens, champion geeg yaru gi nga koy, parce que boo bëriwut ak moom ren, déwén da ngay bëri ak moom, parce que mi ngi ci yoon wi. Dañ koy ñaan Yàlla yoonam rafet. Nit da ngay wax loo xam ne tamit say rak bu ñu la déggee mën cee sukkandiku, bu ñu communiquer mu rafet. Mais tey tolloo maag moom kase, tolloo maag moom victoire, maa ko raw, ñun la Ada Fass rek nga tàkk ci ma wax ci moom la bon. Boo léegi mën naa dem ba yow ngay xaj sax bëgg a bëri ak moom, mu ni gannaaw waxoon na ma nangam. Loolu du àdduna. Man dama koy teg ci yoon ba ñu war a bëree. Bu ñu waree bëree amul problème. Li ma leen waxoon rek biñ ma ci laaj démb, en tout cas daal nañ takk malet bi teg à côté di ma seetaan te jël seen responsabilité bopp. Man moom sama laam moom sa waay am na démb sax benn waaye bu ne ma: "Sa waay, yow yaa ngi mel ni yow jaay nga combat bi na." Man la: "Sa waay, man nekkuma ci ñàkk fayda yooyu. Man li ma xam laa wax, xaw ma jaay, xaw ma jënd, li nekk sama xol laa wax. Man noonu laay dundee." Moo tax promoteur bu tëgg sama combat di nga jël xaalis may ma ne ma naa kontaan ci yow, parce que damay jox àq làmb, jox àq bis bi, parce que man sama sponsor bu bokk bu jëkk man la. Man bala nga maa tëgg dama la naan tribune ak tribune ñaata million, man sama wàll bopp ñaata la, man la jël ko ci. Laan Njaay mi ngi may dégg, xam na li may wax. Maay sama sponsor bu njëkk man, ndimbal lañ ci fekk loxoy borom. Du ma bàyyi ba nga tëgg ma manaan la suba naa jël si nangam billet. Dama la naan xaalis bi nga fay tribune ak tribune ñaata la, nga calculer ko, billet ñaata la, ma la génne ko ci, nga génne ko ci. Waaw, man noonu la.
Actualité ba tey, Ama Baldé ak Modou Lo, combat boo xam te ne 5 lay génn. Gis nañu combat bi billet yi génn 10 000 la commencé ba 200 000. Beneen bi mooy combat bi bari na coow. Ama parewul, Modou moo ko gën a pare.
Dem nañ ba Ama Baldé day dugal li nga xamante ne moom mooy médical. Mais tey actualité la te bëre nga ak Ama Baldé. Nan nga gisee combat boobu li ci nekk yëpp?
Non, làmb daal di ñaanal Yàlla làmb jooju àgg ci jàmm ak salaam. Mais làmb léegi dafa bëri ñoo xam ni dañoo nekk ci làmb di ci liggéey di ko yàq. Dafa bëri ci làmb. Tey jii da ngay dégg ñu ni bëgg nañu guy gi ak Coins ci gàttal quoi. Ñu dem am koo xam ni wala ñu ni bëgg nañ guy gi ak Ada Fass, am koo xam ni liggéey ci làmb nit ñi di ko déglu. Léegi moom Coins mooy mbërëm, mu ni xaaral ma dem fexe su ma taxawalee Coins ma am ci li ma ci am, mais bu ma taxawalee guy gi Ada Fass du ma am li ma ci am. Fexe dugg ci promoteur wala fexe dugg ci actualité bi yàq ko. Moo tax ñu bëri léegi bu ñuy def danañuy bàyyee ba mu sotti ñu doog ko wax, parce que léegi dafa bëri ñuy jege promoteur yi te seen intérêt bopp personnellement moo leen fa dugal. Promoteur day programme làmbam ba pare ñu ne ko non, loolu neexul, loolu kiiwul, fexe génne, fekk ñoom am nañ seen mbër bu ñu lay defaral boo xam ne pour ñoom liñ ci war a am. Parce que làmb dafa bëri ñoom dañ ciy nekk au lieu ñu dundee dundal làmb, mais dañuy dundee làmb te dañ leen di déglu. Communicateur yu mag la ñuy doon, dañuy gis mbër mi sax bu ñu waree ci moom ñoo xam ne làmb jaadu la, duñ ci wax ndax amuñu ci santas intérêt wu leen. Mais bu leen intéressé ñaari baat ñu wax ne ah diw de moom naa nga ñaari, parce que buñ paree dañuy encaissé wala buñ paree dañ naan dégg nga li ma wax, dégg nga li ma wax, dégg nga li ma wax. Bu fi ñëw faaw nga déglu ñi ngay àndal, ñi xam ne yéen a formé ndoo génnandoo, mais boo ci dugalee tey ñeneen dañ yàq sa programme. Yeneen yi mooy comme ñu mel ne combat Ama Baldé yi, da ngay gis yoo xam ni ay yàqu-yàqu rek mën na ko kii dugal ci yàqu, dugal ci politique, da ciy bari. Waaw, mais ñun dañu xam lépp nopp, mais li ñuy ñaan Yàlla mooy Yàlla def combat bi daal mu àgg ci jàmm ak salaam la 5, Yàlla ñu ñëw ci jàmm, ñëpp am forme, Ama am wér, Modou Lo am wér, ñoom ñaar ñëpp ay doomu ndey lañ. Buñ paree est-ce que duñ gën a nekk ci xarit ci ñaari mbër yi nekk ci làmb ji? Mais nañ ko jàppee sport, parce que làmb tamit lii la laaj coow, mais nañ ci bañ a dugal yàqkat yi. Xam nga ñu bàyyi ndeysaan ki ko tëgg muy lig ne ko laay mu jàll ci jàmm ak salaam, mu seeti leen, parce que métti na ci moom, métti na ci mbër yi. Ama jeexal na, Modou Lo waxi noppi, lig ne ko laay sonn na. Kon defe naa liñ mën mooy ñaanal leen la 5 ak jàmm, ñu bëree jàmm ak salaam.
Noo gisee état physique Ama Baldé? Ñu doon wax dafa feebar, mais en tant que mbër, Ama Baldé état physique am nan nga ko gisee?
Non, xam nga tey maa la koy wax léegi, mbër moo xam ne xamoo fu muy yeewoo, xamoo lu muy lekk, xamoo lu muy naan, xamoo docteur bu koy suivre, nga jékki-jékki jël sa micro, jël ay écho, waxu la dara, ñi nekk ci ñoom waxuñu la dara. Loolu dafa la neex nga yor sa rajo, sa télé di wax rek, mais bala nga wax dara war nga ko woo ngeen waxtaan, nga génn nga wax. Mais jékki-jékki wax ci mbër mi ne ko nangam nangam te wóoru la, xamoo ci dara, loolu wax lu la neex rek la. Te loolu Sénégal rek la am, amul feneen. Sénégal nit ki bala nga wax ci moom dalay leer. Xam nga man mii gis nga ko des fois nit wax ma loo xam ni te xamulu ma dara, mais nag comme que ñu opté siiw, mais nag lu ñu opté siiw te am na xam bu ñu fa tolloo faaw ñu fépp wax. Waaw, mais loolu yàgg na ci ay mbër ñu ni defoo dara, defoo nangam, defoo nangam, te leen wóoru leen. Mais Ama Baldé bu toogee ba Modou Lo di ko gën a pare ci combat boo xam dem na 5 ans, Ama na dem Guinée Bissau bay kanja ak keccax. Modou Lo bu toogee ba Ama di ko gën a pare ci combat bu dem 5 ans, na Modou Lo dem kon ne woo gars yi di leen ñaanal comme noonu muy def noonu pare ci. Kon defe naa ne man loolu laa ci wax, te ñoom ñaar ñëpp ku leen gis xam ne bëgg nañu combat bi. Mais léegi daal journaliste yi dafa am ñoo xam ni tey ñoo yàq métier mi, parce que dañuy fekk koo xam ni tekkiwul dara, waruñu ko laaj, ñu jox ko micro ne ko waxal. Moom toj-toj bi leen ci arrange, ñu dagg extrait bi dugal ko. Non, non, du noonu. Nañ gis ñu xam ñu jox làmb, ñu jox leen ñu wax ci làmb. Ku waxu xamul ci làmb ñu génne ko ci làmb, parce que làmb dafa am, mais nag dafa bëri ay caméra showbiz yu ci nekk yoo xam ne ñoo yàq làmb léegi. Waaw, moo tax léegi nañ jël ñu xam làmb, ñu jox leen ñu wax ci làmb, ñu xamul làmb ñu génne leen ci. Mais léegi journaliste yu bëri li leen gënal soo doon toog ba suba di wax ci qualité mbër mi duñ la lijjanti. Suba fii ba suba di wax ci qualité mbër duñ la lijjanti. Voilà.
Lac de Guiers Siteu.
Waaw, Lac de Guiers Siteu, ñun Guédiawaye lañ dëkk, di ñaanal Yàlla Lac de Guiers Yàlla may ko ndam, mais duñ ci wax lu ñuy xeebee. Siteu bëre naa ak moom ba pare, waxuma lu may xeebee, waxuma lu ma xeebee. Kon du bëre tey Lac de Guiers may copp Siteu di ko xas ak di ko nangam. Ndam la ñuy ñaan, moom la ñuy ñaan. Bu ñu paree fa ñuy àndaat rek, fa ñuy fekki la ñuy séqaat, du ma ko fekk. Moo jox la ñaaw maa ci des. Beneen bi mooy jili mi ànd ak Siteu, ñëpp xam nañ ko, Jili Seck, man maay mbërëm. Kon defe naa ni loolu kay buñ ma dëppee Lac de Guiers Siteu, dama lu du ma mën lu dul ñaanal Yàlla Lac de Guiers mu daan Siteu, après Siteu nekk ci yoonam. Mais tey Lac de Guiers Siteu nga nekk fi naan Siteu nangam nangam te mosoo ko wax Siteu bi muy bëre yow mosuloo koo wax, loolu du actualité quoi.
Aja guy gi la woon, ñu kontaanee bu baax a baax. Lan nga tàggoo internet yi balaa ñu tàggatoo?
Waaw Fat, di kontaanaat rek, parce que tey su ma génnoon wax nii rek mën nañu guy gi yëg na boppam wala nangam, parce que tey journaliste yëpp ma woowandoo waaw pour ma wax, mais man dama xam bu may wax lu ma dama xamul lu may wax. Waaw, parce que tamit làmb d'accord moo baaxoo coow, parce que loolu mooy làmb, làmb bu amul coow rek baaxul. Waaw, mais nag da fekk nga war a wax li nga war a wax.
Parce que tamit saako bu ci dara newul du taxaw. Waaw, moo tax te saako bi dara newu ci. Kon taxawaguma pour wax nekk naan nangam nangam, maa ngi ci lu ma war a nekk daal. Waaw, di leen nuyuwaat Ndeye Mbacke, journaliste.
Crime bi nag, crime bi.
Ah.
Crime bi.
Waaw, loolu après def ci code, def ci code, Ndeye Mbacke, def ci code. Loolu lu ma gëm la de, lu ma gëm la de, parce que tamit am na fu ñu lay dëkkalee, faaw nga ni yow dëkkoo fii. Am na fu ñu lay dëkkalee, dafa am loo xam da lay dugalaat ci làmb sax. Waaw, parce que non, dafa am loo xam da lay dugal ci làmb. Waaw, dañuy fekk koo xam ne ni ay xaaxaama la wër, ñu ni xaaral kii daal, xaaruñu xuus jàll, te boo jàllee sa tànk yi day bënn. Loolu lañ comprendre nag quoi. Waaw, di kontaan ci yow, di kontaan ci ñiy seetaan ñëpp. Vraiment, buñ fexee lu ëpp ñu ngi jéggalu. Waaw, dañoo bëggoon rek leeral tuuti rek ne xam nga journaliste yi boobu ba tey ñu ngi may woo, dañu laa bëgg a jël. Bu leen jëlul rek te dañuy defe ne yow mii yaa ngi ci beneen level, te du noonu quoi. Ñun ak yéen ñoo far. Des fois nag ngeen dugal ci lu ci bokkul, ndax fi mu toll nii xam naa bu ngeen dee titre kawteef ngeen di biir, waaye allahu akbar, guy gi li mu wax Ada Fass. Waaw, te fekk nag boobu tuddoo sax Ada Fass. Waaw, mais fi noonu nii bu dee Fatma Dia moom dem na léegi, ah, danaan kawteef allahu akbar lay bind. Ndeye Mbacke feele ko ci nopp bi naan xam nga. Waaw, xam nga te loolu. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyuwaat sama benn grand frère, di nuyuwaat sama benn grand frère Jibi Sila au Paris. Waaw, saa Kajoor tamit di ko nuyu, xam nga, di nuyu tamit ñi nga xam ne vraiment ñooy bëggee guy gi.
Li may laaj mooy guy gi ban doom nga am? Lan moo tax ngay ngénte waxoo ko mbaru Géejawaay?
Fatma Dia, man bu ma dugal, man sama jabar xam na ma. Bu doon tey may ngénte, bu doon may ngénte, gis nga ko fii muy bagante booba tey. Non, ngénte bi waaw, sama benn boy mooy ngénte zil mi ngi ne moo génn. Yaa ngi di ñaan laax, yaa ngi ñaan laax. Ku gàtt amul solo, bëriwul nga mel ni tungu ne man xaw ma mbërëng, xaw ma mbërëng lan lañ koy wax. Yaa ngi dégg, di nuyuwaat ñëpp vraiment, di kontaan quoi, vraiment, parce que tamit lii dafa neex ak taal am rek ñëpp ne guy gi day war ne yow yaa ngi ci làmb ba tey rek. Waaye billa, waaw, waaye mais billahi li ma lay wax nii giñaat naa ko. 5 minutes nañ ko maye. Man ak sama adversaire moo war a bëreel, nañ nekk gor, même buñ ko CNG mayul ñu maye ko, parce que am na loo xam ni mbirum lacc mu ku jug ne guy gi ku jug. Kon daal guy gi daal léegi moom te man rek rek moo ma daan te war na maa daan. Man su ma ko daanee war naa koo daan, te bi may daan ñëpp gis nañ, mais ñu bëgg ma jël fàttali ma fi defoon lépp. Nee na mosuma bëri benn tàkkusaan, men du ma champion. Léegi daal xale bu jug ci man ngay jàngee gi la ñu wax. Ah waaw, kon amul problème, nañ sant yàlla rek, di nuyuwaat ñëpp daal, di jégalu ñëpp. Waaw, di wax ne suñu fexee lu ëpp, waaw, nit matul, suñu fexee lu jub suñu borom la. Waaye jaamu yàlla wi xeeb lañ, parce que àddunaa ñuy seetaan. Di wax daal vraiment ni làmb ji commencé nii, yàlla na jeex alhamdulilah rabbil alamin. Yàlla mënoo ko, yàlla na ko yàlla def. Di kontaan ci yéen tamit journalistes yi, parce que tamit vraiment fu actualité am di ngeen xëy yeewoo nit ñi pour ñëw def seen liggéey. Loolu tamit ñun duñ ma lu recevoir leen, waxtaan ak yéen. Waaw, donte fan yi toogoon naa sama coin sax, bàyyi journalistes yi, ba bàyyi média bi tuuti, nekk sama ruxu bopp. Mais xam nga bu ñu la wooyee rek ndeysaan say nit, te xaaj bi yëpp samay nit lañ, doo mën a ma wax ak ñoom quoi. Moo tax di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu waa États-Unis bu baax, di nuyuwaat Abdou Medina, Yambu Ndiaye, Mama Mati Bo nen sama kosu, xam nga ndoy yàlla mbaa tus. Di nuyuwaat tamit xam nga sama grand frère Jibi Silla moo Ndiaye Séri Mado, ñu ngi koy nuyu bu baax. Xam nga képp koo xam daal yaa ñuy seetaan, ñu ngi lay nuyu di wax ni vraiment amoon nañ satisfaction tey pour waxtaan ak journaliste, leer ak sira bu gàtt rek, ñu xam ne loolu du actualité ci ñun. Li actualité ci ñun mooy jël nañ suñu combat, taxaw ne ñu ngi suñu war a nekk, jeex na. Mais bu la journaliste li faa nga wóoral. Du nuyuwaat Kër Massar bu baax nag, ku ci mel ni Lonko, Ibou Ndiaye, Vieux Lamine, Fallou Mayoro, Mam Penda. Waaw, nuyu waa Maroc, di la nuyu bu baax, di nuyu Ndonga.
Góor day am doole, góor day am doole. Bawal yëngu leen di lay way seen doom ji.
Jéey Production, daanaan bi, jàmbaar ji moo àndati ak Abdoulahat Ndiaye, borom combinaison yu neex. Mbokk yi, déglu leen, bés bi benn bés la, le 22 octobre ci Arène nationale. Du xam ngeen ñaabu ndaw, xale bi saf xorom lool te dëkk Géejawaay te mën a bëre, moo war a jàkkaarloo ak Bawol Bawol gi, Buur Siin, doomu Medina ak Bawol. Ndaw lu rëy mbokk yi, Jéey Production ne lamb jooju nag la ñu jël daal di koy jagleel les managers de la lutte. Combat spécial bi war a dox ci diggante Armée bu Ngéwél ak T-Max. Drapeau boobu la ñu jël daal di koy jagleel Fadel social, borom Dakar Buzz. Petit Zé dina fa jàkkaarloo ak Douglas numéro 2. Général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Vita. Mbokk yi, Lakam dina fa jàkkaarloo ak Number One. Bébé Tay jàkkaarloo fa ak Fils de Ben. Dame Junior dina fa jàkkaarloo ak Boy Waranka. Fils de Ndéene jàkkaarloo fa ak Bébé Zoro. Paul dina fa jàkkaarloo ak doomu Loro. Waaye mbokk yi, appliqué ak Fils de Kati dinañu fa jàkkaarloo. Ci le 22 octobre ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Dieye Production. Mbokk yi, du xam ngeen Dieye Production ndaanaan la. Abdoulahat Ndiaye la àndal di liggéey lamb ba lamb yegg si fii. Ci le 22 octobre, ku ma fa dëgg ne ma